Ma ni yaa rafet dara, yaa rafet dara, sa biir bu rëy bi fees dell ak riba, yaa rafet dara. Yéen a rafet dara, yéen a rafet dara, seen biir yu rëy yi fees dell ak riba, yéen a rafet dara. Yaa rafet dara, yaa rafet dara, sa biir bu rëy bi fees dell ak riba, yaa rafet dara. Mani yaa rafet dara, yaa rafet dara, sa biir bu rëy bi fees dell ak riba, yaa rafet dara. Eeway Samba. Waaw, balaa may continuer vidéo bi, nañu déglu tuuti.
Li fi bëgg a jëlee mooy réew moo xam ne dañ fi indi nooteel, nanguwuñu démocratie lañ bëgg ci suñu réew, développement lañ bëgg ci réew mi. Kon lépp luy niroo nooteel ak ndono ci wàllu réew dàq nañ. Moo waral suñu convergence ci cadre de concertation yi ñu am assise nationale, mouvement des forces vives, M23 ak yeneen kuréel yoo xam ne on poursuit les mêmes objectifs. Li am solo mooy tey jii le Sénégal peut ouvrir une page nouvelle, une page nouvelle qui va en fait le propulser définitivement dans le rang des grandes nations. Bu ñu Yàlla dimbalee le 25 ñu defar une transition démocratique pacifique, non seulement dana nekk kañ ak wéy ci Sénégal, muy confirmer la maturité de notre peuple, mais dana ubbi de nouvelles perspectives. Parce que kii ñëw, Yàlla dafa ne man danaa xam ni am na loo xam ne weesu na Sénégal, dépassé na ko. Di jalgati constitution, di jaxase, di xool alalu askan wi, dem bi naagu foog na mën nga teg askan bi la ko war a teg, loolu ce sera derrière nous. Xoolu assise nationale, ñun on a été inspiré par les assises, parce que boo xoolee suñu programme Yoonu Yokkute s'inspire des assises, parce que ñëwoon naa lépp luy gouvernance démocratique ak valeur, ñun amuñu ci problème. Loolu ñu jëlee fa ñu nekkoon xeex ñu ñàkk.
Taxawal tuuti sëñ bi. Xaw ma assise nationale la, xaw ma yoonu yokkute la, mais ñun li ñu gis yoonu yàqute la, yoonu yàq réew mi la. Waaw, li ngay wax li lépp mooy nga ko, danga ko moy, def lu la neex, wax lu la neex, boo tëddee nelaw kenn mënul ci yow dara. Waaw, nañ continuer.
Suñu institution démocratique, parlement dafa war a nekk parlement, am le contrôle sur l'exécutif, am le pouvoir de légiférer.
Waaw, parlement dafa war a nekk parlement. Loolu moo tax ma ne yéen a rafet dara, seen poos yi fees dell ak riba, seen biir yi fees dell ak riba. Parlement boo xam ne bii tàccu ak way. Bërki Dembo Njaay la fi Ousmane Sonko ne da ngeen a proposé député yi ay terrain ak 10 millions. Waaw, yéen bu fekkee ne ñi football yi ba nga xam ne nii dañoo dem gagné ba qualifié coupe du monde, ñëw jàkkaarloog président di ko laaj ay terrain, ñëpp taxaw di ko ñaawlu. Ah, ay député yoo xam ne ba ñu nekkee ay député kenn xamul nu ñu kenn xamul ban at la. Ah, ñu leen di fay 1 300 000, ah, ak seen i avantage, ak seen i mbuxum, ak seen i sàcc, ak seen i tappale, ak seen i wor, ak seen i wuruj. Ah, ba pare ñu ñëw taxaw naan leen dañ leen di jox kenn ku nekk 10 millions de francs ak ay terrain. Loolu mooy assemblée bu acquitté. Nañ dem.
Parlement bu amoon ñaari fonction principale yi, c'est pas la peine. Or loolu moo indi woon sama jafe-jafe ak Abdoulaye Wade. Donc suñu rupture ci loolu la jaar. Ñaareel bi, gëm nañu.
Dama ne xaw ma lu indi sa jafe-jafe ak Ablaye Wade laa wax, waaye xaw ma 7 milliards la, xaw ma 8 milliards u Taïwan yi, war nga cee gindi Sénégalais yi. Bu dee roñ, yaa dàq roñ ñépp. Bu dee wax lu dul di wax, di wax di ca dellu, wala di wax loo xam ne doo ko def, yaa ko dàq def ñépp. Da ngeen di foye Sénégalais yi, bàyyi leen di foye Sénégalais yi. Waaye nag Sénégalais yi daf ci am ñoo xam ne nii mbaam sax a leen gën. Bu dee xaj, xaj sax am na kóllëre, waaye xaj turam yi ci boppam, jikko ji nit a ko yor.
Ndax ay nit yoo xam ne ay bëgg suukar lañu, fu am suukar ñu wéy, fu am suukar ñu dem. Ah, ay weñ lañu, foo leen fekk ci ay salte la ñuy takk, ci ay salte la ñuy tong. Ah, ay nit yoo xam ne yi fu ñu dégg xaalis jëm fa. 200 milliards yi nga xam ne nii moom la Aminata Touré di wax, ak 200 milliards yi bërki démb yi ñaan moo réer ci diggante douane ak trésor. Xaalis yooyu ci ngay jënde doomu mbaam yi nga xam ne nii dañuy transhumé, ñi nga xam ne nii say noonu la ñu woon bërki démb, ñooñu tey jii ci xaalis boobu nga leen di jënd. Et c'est pas normal. Bu dee jàpp, yow mii la ñu war a jàpp. Bu dee tëj, yow mii la ñu war a tëj. Bu dee laaj, yow mii la ñu war a laaj. Respecté la nag du tax nit ñi, du tey nit ñi wax dëgg. Dëgg kenn moomu ko, Yàlla moo ko moom. Yéen a ngi foye Sénégal, yéen a ngi foye réew mi. Yow sa band yi xanaa duñ la ko tegal. Nit koo xam ne kii lépp lu mu wax du dëgg, lépp lu muy jëf du dëgg. Lii moo tax Donald Trump am dëgg. Donald Trump nee na ñun ay pays de merde lañu, mais moom c'est le chef des merdes. Parce que keroog ba sommet ONU bi jeexee, ba mu gurgur leen, yéen chef de l'état africain yi, gurgur leen ci benn ruq, ci benn pukkus di wax ak yéen, boobu ngeen xam ne ay pays de merde ngeen. Parce que waxtaan wa dara dara feeñu ca, dara génnu ca. Jàpp seen réew yi di ko njaaloo, jàpp seen réew yi di ko macro, jàpp seen réew yi di ko saax-saaxe, di tooxal nit ñi. Du ngeen dem fenn. Aha kay, buñ nee seen pays du dem fenn, waaw, seen pays ñoom du ñu dem fenn, waaye yéen ak seenu njaboot di ngeen dem fenn. Parce que yéen ñii ku ci nekk sàcc nga ay milliards, dem jënd kër Amérique, jël say doom yóbbu fa ñuy jàng, nga ubbil leen ay compte, ñuy def lu leen neex, mbaa ñuy dem France, mbaa ñuy dem Japon, mbaa ñuy dem Koweït, mbaa ñuy dem fu waay mën a sàcc rawale fa sa alal, nga dem sàcc ko rawale fa alal réew mi, dem yóbbu fa sa njaboot, ñu toog di jàng, di toog di def lu leen neex. Ñi ci des, ñi nga xam ne nii kenn ëppalewu leen wàll ci Sénégal, ñooñu di taxawaalu ak di dee ak di torox. Yéen a bon, yéen a xasaw, tekkiwu leen dara. Bu ngeen jógee di war ay Mercedes ak di war ay 4x4, di dëkk ci ay kër yoo xam ne ay kër lépp safara la. Di ngeen ànd ak seen alal jooju tàbbi naari jaxal na ma xaalidiina fiiha abadan. Ay mbaam ngeen, ay workat ngeen, dëkk njuuj njaaj. Bilaay yéen a bon, da ngeen di foye Sénégalais yi. Ousmane Dramé lii moo tax mu wax wax ji mu wax. Ay carte du fa maye, du maye Sénégal, du may ay carte doxul Sénégal. Parce que Sénégal 14 millions d'habitants, lii woote du mat 4 millions de personnes. Su yëf yi leeroon, ñépp ñi war a jot seen carte d'identité jot ko, ñi war a jot seen carte d'électeur jot ko, lépp leer. Li war a woote normalement war naa ëpp 7 millions de personnes. Waaye vote yoo xam ne yi même pas les un quart de la population du ñu woote. Ngeen bëgg na ay élection, ay transparence am na foofu. Ay fen ak ay kàcc ak ay lëndëm lëndëm, benn transparence amu fa. Ay politiciens yoo xam ne bu subaa ñu dëkk fii, bu subaa ñu dëkk fële, bu subaa ñu toxu fii, bu subaa ñu toxu fële, parce que ci caisse noire yi lañ leen di jënd. Ku taxaw ne ay jullit ngeen waxul dëgg, ndax jullit la mu bëggal boppam moom lay bëggal moroomam, mbaa mu bëggal moroomam sax lu gën la mu bëggal boppam. Loolu mooy jullit. Te sëriñ si nañu xam fu ñuy ubbee seen gémmiñ. Sëriñ si nañu xam fan la ñuy ubbee seen gémmiñ laa wax. Nañu xam li ñuy wax. Sëriñ bu ñu jël ay milliards jox la ko, ngay taxaw di ñiŋ ñiŋ di ñaŋ ñaŋ di kërëb kërëb, yaakaar na yow Tax ñu di la topp muy sa maam mbaa muy sa baay, na nii nga mel bu delsi woon jamono nga soppi sa toogin, sëriñ boobu jarta topp. Bàyyi leen ko mu lekk ay milliards di ay riba. Man lekkkatu riba duma la gëm, man lekkkatu riba duma la fonk, duma la faale. Dëkk ak mbaam sax moo ma leen gënal. Sénégal réewum jàmm, réewu teraanga, déedéet. Li am Sénégal ci jamono yii du réewum jàmm, du réewum teraanga, réewum toroxale la ak réewum njaaxum. Yéen politiciens yi sonal ngeen nit ñi, gàddu ngeen àq nit ñi. Bilaay yéenay mbaam, yéenay workat, yéenay ay wurujkat. Soo bëggee wax doo xam sax fooy tàmbalee, doo xam fooy daanalee, ndax boo waxee lii bàyyi nga lu ëpp maanaa wala lu ëpp fulla li nga waroon a wax, ndax danga ci ay jiixi jaaxa ngay nekk. La ma waxoon toujours, président Macky daa teg réew mi ci ak jiixi jaaxa, kenn xamoo fooy napp, xamoo fooy tëbe, xamoo fooy daanale, xamoo fooy tàmbale. Déjame, voy a hablar. O baja el volumen. Xam nga lii dafa metti, neexul ci xol. Li may wax toujours, li baax ci tubaab yi royuñu ko, li baax ci tubaab yi royuñu ko. Lii ngay def Sénégal, yow Macky Sall ak sa groupe ak say ministre ak say député ak ñi nga xam ne ni dañuy màng fu tooy ñu teg, ñoo xam ne ñii ay weñ lañu, fu ñu seen aw jonkan dem toog fa, ci ay puub dong la ñuy dox di teg. Sëriñ Tuubaa keroog ba nga xam ne nii Maamoor Anta Sali nelaw na, dañ mag ña dañ koo woo di waxtaan ak moom ne ko bu nu sañoon day nga dem ci wetu Lat Joor, bu ko defee mu mën laa aar. Mu ne leen aalim ci buntu buur moog weñ wu tang ci ay jonkan ñoo yem. Aalim, boroom xam-xam, boroom wilaaya boo xam ne bii yaa ngi wuti buur wala buuram lay wut si pour corrompre la, yow weñ sax moo la tane. Weñ wi toog ci ay jonkan, weñ woowu moo la tane. Ay jonkan mooy ay puub. Ñi nga xam ne ni la tekkiwuñu dara ba démb dee démb, tekkiwuñu tus, di créer ay parti yoo xam ne 200 parti yoo xam ne jege nañu 400 parti ci ay dëkk ci réew moo xam ne nii bu ñuy woote 2 millions de votes sax duñ ko am yu valable. Xoolaat leen seen bopp. Sénégal moom du dem, waaye ña fa gën a néew te yor tàngank institution yi, ñooñu ñoom ñi ngi dem, ndax ñi ngi caaxaan di foye alalu réew mi, di sàcc alalu réew mi, di njaaloo alalu réew mi, jël réew mi jébbal ko France, jël réew mi jébbal ko ay naar yu tekkiwul dara, jël réew mi di ko jébbale ku la neex, di woo ay entreprise yoo xam ne Imam Ndao dinañ ko jàpp ci affaire terrorisme. Pourtant am na benn entreprise bu nekk Sénégal boo xam ne bii ca Bagdad xaw ma ca Syrie, dañ ko faa jiiñ muy corrompre islamiste yi, versé leen plus de 300 millions de dollars pour islamiste yi bañ a toj entreprise, installation entreprise am ya fa nekk yu doon liggéey ciment. Ba fi mu ne nii commission de Europe mi ngi ko yóbbu, ñu ngi préparé ay dossier justice. Ba pare yow nga ne da ngay jàpp ay terroriste, te kooku ñëw Sénégal di fa investir, nga xam ci li mu nekkoon. Waaye nag bu fekkee ne yow da ngaa recevoir xaalis pour xeex Terroriste, soo jotee xaalis pour xeex terrorisme, il faut nga wan ñi la jox xaalis bi ne leen waaw, Sénégal am na ay terroriste, Sénégal am na ñuy préparer ay terroriste. Fichier électoral boo xam ne bii da ngay dem wooy ay expert ca Europe, européens yi yaa leen fa toogal. Kon kay soo leen fa toogalee, ñoom boo leen ñëwee woo leen ne leen kaa leen àtte, dëgg lañ lay jox, ndax seeni intérêt yaa ko yor, seeni intérêt ci Afrique ak Sénégal, wala seen intérêt ci Ouest Afrique ak Sénégal, yow yaa ko yor, yaay seen bët, yaa leen fa toogal. Yàq, yokk, yombal lu bon, loolu ngeen nekk Sénégal, continuer leen ci. Jaa ngeen jëf. Waaye bis mi ngi ci bis yi, li may wax toujours, bilaay yéen a ñàkk lislaam, yéen a ñàkk ngor. Lat Joor de bis bu su dekki woon, yéen ñëpp lay rey. Lat Joor mi nga xam ne keroog ba mu tàggoo Sëñ Tuubaa te ànd ak Demba War Sàll mi nga xam ne mi ngi ànd ak moom ci biir ngawar gi te wor ko dem ca tubaab yi ne leen bis bu ngeen ñëwee na ngeen ko attaqué xeex, man maa xam bal bi koy rey, man maay dugg ci seen biir fetal ko. Keroog ba mu tàggoo Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa xam wor yi te xam ne bu waxee wor yi, waxuma la dañuy dem daje ak français yi, waaye foofu lay taxaw xeex faax Demba War ndax xam ne moo ko war. Sëñ Tuubaa yërëm ko, ñaanal ko. Keroog ba mu demee ba jàkkaarloog ñoom ca déqale ne wuntu Fatim soxal ma, ba mu ko soxalee mu ne kër bal ci kaw tubaab bi fan téeméeri tubaab ne di ne la seen di caddi caddi, mu ne Kor Joor soxalaat ma wuntu Fatim, mu ne ko mu soxalaat ko, mu dóoraat téeméeri tubaab di daanu di caddi caddi, muy bàkku naan Kor Joor càmmiñal Lingeer, maa leen dàq ci ngay, dàq leen ci pind, dàq leen fi sàq ak jàjj. Jibril wàcc fa kanamu Sëñ Tuubaa ne ko dey sa waajang fi ñaanaloon de, ñaan ngaa ngay yàqu, ndax moom bu fekkee ne daa soqi bal ne laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah allahu akbar, kon ñaan nga du yàqu. Sëñ Tuubaa ne waaye ana ko may wute seetali Lat Joor, waaye ne ko bu dóoree nay wax laa ilaha illallah. Ñu ne ca xare ba ba Demba War dawal romb ko, wuntu Fatim ne ko Demba War Sàll mee dey ay wor la nar, bu yeggee dey di nga am lu la naqari. Mu daw dugg ca tubaab ya. Lat Joor ne ko bis bu tey de, bis ni ki tey man Jóob dama sol mbubu mu dee, mbubu mu xonk, mooy mbubum nit ku dee, te bëgg mu ab tubaab rey ma. Ba mu yeggee la ko joxoñ ay débat déebam, soqi ko, dóor ko bal fi tolloog bëj teg bi ci dënn bi. Ba mu ne jàngay jafandu ci bëj teg bi, daan ne bisimilah rahmaani jàmm, ah war ngeen ma de, waaye di ngeen gis tubaab mu leen di duma diggu bëccëg te kenn du ko faj. Tubaab yooyu nag mooy tubaab yi tey yii, tubaab yi ñuul yi ñooy golo yi, tubaab yi xong yi ñooy xaj yi. Àdduna di ndaw si. Moo tax daam ne Sëñ Tuubaa de ba mu ñëwee daa ñëw fekk ci toolu Rasulullaay bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom lañu fal jëwriñ ci tool bi. Bi mu ñëwee xool liggéeykat yi ci tool bi, muy sëriñ si nga xam ne nii ñoom la fi fekk ak nit ñu baax ñi, Ak bañkat yi. Mu gis na kat ñoom ndaw si nga xam ne nii mooy àdduna war leen a jox lu ñu mën di jëfandikoo ba mën a lijjanti tool bi. Ndaw si ci boppam daa am góom, dafa feebar. Sëriñ Tuubaa ne da koy jàpp ngir faj ko, ndax booba golo yu ñuul yi mooy tubaab yi nga xam ne ay tubaab yu ñuul lañu, ñoom yàq rek, duñu jariñu, duñu bàyyi ñi ñi jariñoo. Sëñ Tuubaa jàpp ndaw si di àdduna ne da koy faj, xaj bi di ko baw yaakaar ne da koo bëgg comme ni mu ko bëggee. Golo yi taxaw doon ay naafeq. Golo yi mooy tubaab yi ñuul yi nga xam ne nii dañoo jàng ba jeng, seenu njàng dara la jariñul Afrique, seenu njàng dara la jariñul Sénégal. Jàng ba ay yëy ay këyit, sa njàng jariñu la lu dul tappale ak i fon ak i fen ak i wor ak i wuruj. Yaag sa njàng moomu di ngeen tàbbi naari jaxal na ma. Jàng Alxuraan mbaa nga doon ay wilaaya ba pare di ko wëlbatiku di ko fooye, sa wilaaya jooju ak sa Alxuraan jooju nga jàng di ngeen tàbbi naari jaxal na ma laa wax. Nit ñi ngeen di fooye nag ñoo amul fulla. Man sëriñ bu ma gis ngay politique, ay weñ sax moo ma ko gënal. Politicien boo xam ne bii fu tooy nga tag, fuñ ne ñoxor ñaay nga ne joxuñu ma sama wàll, joxuñu ma sama lii, damay dem ca kee, damay dem ca kële. Sama noonu tey nekk sama soppe ëllëg, sama soppe ëllëg taxaw nekk sama noon tey. Loolu mooy politique. Waaw, boo dee politique pour sa intérêt kay noonu ngay mën a tëdde. Bilaa yéen a judd ci gëléem, nàmp ci mbaam, yéen lañu teeroo ci ay avion, ngeen wàcc ci ay mbaam. Sonal ngeen nit ñi laa wax. Du ngeen ay gor. Gor jur la ak nga gore doonul du benn. Nekk gor ak gore du benn. Nekk nit ak nite du benn. Bu deretu gor day daw ci yow te jëfewoo ko doo tus. Soo nee jullit laa di jullee ka këpp këppale ka di wirde ka di tasab ak di def lu nekk di jàng ay Alxuraan ak lépp, moom ak merdeyam. Sëñ Tuubaa bi mu wanee waa Sénégal ginnaaw jëm Gabon, jàngkatu Alxuraan yépp dañoo daje di jàng ay Alxuraan, di saraxe, di rey ay nag, di saraxe ay puso, di saraxe ay sondeel, di fanaanoo ay mbiskit di ko jox nit ñi ngir Sëñ Tuubaa bañ a dellu si. Te ay kànfoor yi, ay jàngkati Alxuraan, ay boromi taraxe ñoo ko doon def. Waaye comme moom moom Alxuraan te xam ne Alxuraan ji ci lañ mën a lore, ci lañ mën a jariñe, mu rocc mbóot ma yóbbaale ko. Ndax moom Yàlla da koo defar sutura ba même bu xamee ne yow mii sax danga koy lor, du tax mu wax la dara. Dalay traité même pied d'égalité ak ki nga xam ne da koo bëgg ci xolam bi ba mu jeex. Ni mu def maam Cheikh Rafal noonu la def ñépp. Ndax moom dooleem bokkul ak suñuy doole. Moom ki koy lor ak ki koy jariñ ak ki koy lor ak ki wut si njariñ ci moom, ndax amu ci kenn, ñun mënuñu koo jariñ dara. Ki koy lor ak ki nga xam ne da koo yéene ay lor, ak ki nga xam ne day wut si moom njariñ, ak ki nga xam ne day wane ne moom da koo sopp te sopp ko, ñoom la yemale kiif kiif, du ci weer kenn. Waaye ñun duñu moom. Te tamit ak njabootam duñu moom. Ay journalistes yoo xam ne dañuy duul rek, duul kese. Ay société civile yoo xam ne dañuy duul rek. Ay parti politique yoo xam ne dañuy duul rek. Ay sëriñ yoo xam ne dañuy duul rek. Ay.
Waay waay waay, Sénégal fu mu jëm? Kilifa su fekkee du wax dëgg, ñi mu jiite ni ñuy def? Kilifa laa wax, su fekkee du wax dëgg, ñi ñu jiite lu muy def? Man ni ma gisee Sénégal dafa mel ni film boo xam ne bii acteur bi ci boppam double rôle lay joué. Moom mooy acteur bi di wane ne day def lu baax, bu wëlbatikoo summi vestam daal di sol ak vestu acteur chef de bande, di jouer double rôle, di matt fii di ëff fële. Dama ne lu matul ñaari diggante ñaari weer ñu coow ci weer wu njëkk wa 200 milliards kenn xamul fu mu dugg yi Mimi Touré di wax, ñu wëlbatikooti bërki Dembo Ndiaye ñu ne diggante douane ak xawma ak trésor 200 milliards réer na fa. Waaw, moo waral gars yi di màng di dem, moo waral, moom laa wax ne moo waral gars yi di màng di dem ba Dembo Ndiaye Bamba Fall ne mes ne menteñ naan diw sama xarit la ak diw sama xarit la monsieur. Waaye yow yaa ñàkk fayda, fu la ji nga doon wane ak bërki démb li nga doon wax ci président, tey nga taxaw fii di wax leneen. Billaay yaa bon. Yow tuddatoo Bamba Fall, Samba Ngunu Fall nga tudd. Man maa la ne Samba Ngunu Fall nga tudd, ndax dugg nga ci ngunal Macky li, ngunu li muy dugal gaa yi di leen xont, ngunu loolu dugg nga ci. Ay parti politique yoo xam ne yi dangaa sos, danga leen di woo di leen jox ay millions, ñu naan ay parti politique lañu. Su opposition bi taxaw ne waaw dañoo bëgg a def lii, dañoo bëgg a def lee, ñu taxaw jaar ne la ne nangam nangam, waxuma la dara sax, mais opposition bi nga xam ne nii mooy vraie opposition bi, doo leen bàyyi ci jàmm. Ay buxaaba nga wut ñu di leen di jiixi jaaxaloo saa su ne, di dugg ci seeni mbir di leen jaxase. Te dama ne Sénégal démocratie amu fa. Ku ne démocratie am na fa da ngay fen. Amul démocratie, ndax démocratie mi ngi tàmbali ci biir parti. Parti boo xam ne bi du am primaire, du ñu ne kat nañu dajale parti bi, seet yi seet ñi nga ki nga xam ne nii moom la ñu wóolu pour parti mu représenter parti bi ci joŋante yi ñu jëm. Parti boobu amul démocratie. Parti bu amul démocratie ba dox bay ñëw ci pouvoir, dëkk ba réew ma du mën a am démocratie, ndax parti ba ci biir bopp ci boppam amul démocratie. Parti liñ ci xam mooy li ma leen di wax, li baax ci tubaab bi doonu leen ko, la bon ci tubaab da ngeen di dem jëli ne dañuy roy tubaab bi, waaye li nga xam ne nii moo baax la tubaab yi doxal ba seen réew dox, doxalu leen ko. Da ngeen di duul, da ngeen di kàcc, da ngeen di fen. Su fekkente ne man damaa bokk ci benn association, bis bu nekk man maa bëgg a nekk ca kanamu association ba, bis bu nekk maa bëgg a nekk ca kanamu association ba, waaye kon association bi kañ lay dox? Obama wax na ko bi mu ñëwee ci sommet africain bi avant muy wàcc, ne leen man mi tey ji jeune la, mais deux mandats la ma constitution bi may. Man sax maa ngi jaaxle ne su ma jógee fi lan laay defi ji. Yor am réew du caaxaan moo ko yor. Am réew kenn du ko yoree ci ay naafeq ak ay wor ak ay wuruj. Am réew kenn du ko yor ci ay yor ay jël ay milliards yi réew mi, li war a jariñ réew mi nga di ko jox ay nit yoo xam ne dañuy topp sa ginnaaw di la ndunguru ak di la fen ak di la wor ak di la wuruj ak taxaw ci presse yi di la saaga. Buñ la saagaa bu ëllëgee nga jël leen dugal ci gouvernement bi.
Taxaw fii ne man 40 20, xaw ma 25 ministre laa jël. Tey jii nga jël ay 40 ministres yoo xam ne mën nañ leen a dut baaraam, ay yeneen 40 ministres yoo xam ne kenn xamul foo leen fale, kenn xamul foo leen ñuux, ñuy fayeeku lu ëpp 3 millions de francs, booleeg seeni avantage. Du ñu fay courant, du ñu fay impôt, du ñu fay ndox, du ñu fay téléphone, seen du ñu jënd gasoil, yëkkati ay oto jox leen, yëkkati ay local jox leen. Un train de vie de l'État, li état bi dunde Sénégal ñu ngi mel ni 100 bu ñu am, 80 yi moom la état bi dunde. Ñun baadoo lay ñuy dunde 20% yi. Ay taux de croissance yi ñuy wax yëpp ay ndambare la, ay fen ak i tappale la ak i war ak i wuruj. Mbaa bu amee étranger ñoo ko fa indi te ñoo ko yor, te lañ ca yaxanal, buñ ko yaxanalee seen réew lañ koy yóbbu. Gisoon nañ fi nguuru Firawna, gisoon nañ fi nguuru Xaaroona, gisoon nañ fi nguuru Namrood. Lii moo tax bi Yàlla naan, jégalu, lii moo tax bi Yàlla naan bu keroogee bu bis bu ñu walee buftu bi ba benn doomu aadama taxawatul ci kaw suuf, li muy njëkk a wax mooy li man lil mulku, ana kan mooy buur tey? Buur nag ak ku ñu fal bokkuñu. Yow dañ laa fal ngay wër di fen nit ñi, di leen wax lu dul dëgg, naan di dige, di dige loo xam ne yow leer na la yow ba nga koy dig nit ñi ay duul la, ay kàcc la, ay fen la. Nit ñi tamit wóolu la ndax amuñu pexe, jël la teg la ci kanam, am ci yow yaakaar, nga taxaw di leen wor. Lii kenn xamul loo ko mën a qualifier. Baat boo ci bëgg a teg da lu dul ay saaga, danga koy xeeb. Yemale woo nit ñi, ndax soo yemale woon nit ñi, ndaw si taxawoon fii di saaga olof yi doo ko jox passeport diplomatique mu dem. Assane Diouf tollu fële di wax dëgg, di ci teg ay saaga, ngeen jàpp ko ne ko raw ci biir kaso bi. Imam Ndaw bu fekkoon ne day nourrir ay bu fekkoon ne day ci organisation terrorisme la nekk, lalam bële du ko gege ay birig, buntu néegam yële du doon ay buntu néegu seng. Sàcckatu xaalis yi la wër, ndax yow yaay seefu sàcc yi. Nga seet ñi nga xam ne nii ànd nañoo ak yow nga baleen, ñi àndut ak yow ngay ànd ak sa justice boo xam ne bii tekkiwul dara, ak police boo xam ne bii tekkiwuñu dara, di leen sonal guddeeg bëccëg. Président Israël, premier ministre Israël la ne la police bi moo ko dénoncé parce que daa jël ay pot de vin. Boobu police moo am fulla. Brésil la ne la président Lula mi ngi nekk ci ay jafe-jafe parce que daa jël ay pot de vin ci digganteem ak Total. Boobu police ak boobu justice ñoo am fulla, ñoo am fayda. Li ngeen nekk ñaaw na, li ngeen nekk mbon la. Ak mbon sax mën nga koo def mu ne ci suuf, waaye bu yeggee benn degré bi dootoo ko mën a téye, dootoo mën a téye sa bopp. Te mën nga ne man xamaluma nit ñi dara, waaye kenn xamaluma dara, ay duul la. Ndax li may wax toujours, secret sa diggante ak sa borom lay doon. Waaye bu fekkee ne secret ñaari nit taxaw nañu, nga taxaw naan damay am naa secret, waxoo dëgg. Ndax doomu aadama lu yend ci moom balaa am jàmm génne ko, lu fanaan ci moom balaa am jàmm génne ko. Loo nëbbatu wax ko Maa nga jëf ko ak say gaay ci suuf ba nga am 3 waxtu gaay yi jot ci. Kon xamal li ngay def. Dañ laa wóolu, teg la ci Séné, teg la ci bopp réew mi. Yërëmal nit ñi, suturaalal nit ñi, bàyyi nit ñi ci jàmm, doxalal yoon. Waaye bu fekkee ne bu yoon doxee jàppale yow miy njiitu, yow miy njiitum réew mi, kon doo doxal yoon. Ma pause tuuti ñu yeggale écho yi.
Valeur, gëm nañu éthique. Donc wàllu assise, ñun bëgguñu le fétichisme des mots. En réalité, le problème que nous avons au Sénégal, c'est pas un problème de régime. De son point de vue, c'est l'état de droit. C'est dans un état de droit. Donc Assemblée nationale, ñun li ñu wax, su amoon équilibre des forces, président bi du mën def lu ko neex, parce que déjà pour faire des réformes constitutionnelles, il faut une majorité qualifiée, par au moins 101 députés dans son propre groupe. Donc l'enjeu, c'est de faire en sorte que le Parlement soit bien représenté, que les partis soient représentés à l'Assemblée, de sorte à créer des dialogues entre groupes, entre majorité et opposition sur les réformes majeures. Il faut aussi que le niveau des députés quand même soit amélioré. Député bi mënul bind trop. Comment voulez-vous qu'il contrôle, qu'il assume une mission? Ñu ne kon assemblée boobu nekk le centre d'impulsion, c'est pas juste. Et les gens ne veulent pas ouvrir ce débat. Et ils veulent que aussi assemblée bi ñu nommé nit ñi par la liste nationale proportionnelle. Kon loolu, c'est le régime de parti qu'on va instaurer. Or ñun suñu combat, c'est pour le développement du Sénégal, c'est pas pour le développement des leaders ou des hommes politiques. Parce que les problèmes, nous les avons identifiés. Dem nañ ci àll bi, gis nañ coono askan wi, gis nañ jafe-jafe dund bi. Donc notre vocation, c'est de répondre à ces problèmes et non pas
Ma ne jafe-jafe yi danga koo yokk, yokk jafe-jafe yi nga def. Affaire député ngay wax daraamu ci. Yaa may dégg? Li nga xam ne nii moo am, Mbaye Ndiaye taxaw na fii wax ko barki Dembo Ndiaye ne Khalifa Sall bu nangu woon a ànd ak Macky, kon lii ko dal du ko dal. Yéen yéenay def seeni njaaxum, wëlbatiku weer seeni bopp. Moo tax ma ne la secret amul Sénégal. Xoolaatal sa entourage bu baax. Dañ lay jay, dañ lay jay ba pare yow nga dugg ci biir jay yi di jaxasoo. Nee nga wër nga dëkk bi, dëkk bi bi nga ko wëree, li nga fi gis lépp dawul sa yaram. Bu fekkoon ne sa yaram day daw, doo defe nii ngay defe, doo waxe nii ngay waxe, doo topp waa dëkk bi di dóor ak a duma. Nañ dem.
Que entre nous on s'accorde sur des postes yi, voilà, assemblée bi demee nii, ku nekk am ñetti ñeenti député, ñu nekk foofu di neutraliser wante. Loolu taxul ñoo jóg vraiment. Pourquoi moi, nous nous avions dit, nous sommes pour tout ce qui améliore la gouvernance, amuñu ci benn problème, vraiment aucun problème. Cour des comptes, j'ai dit, bu ñu ñëwee dinañ ko dugal président de la République. Moi, je le fais. Quand j'étais président de l'Assemblée, il n'y a pas de transparence dans ce parlement. Il faut que la Cour des comptes puisse accéder à ce compte. Donc il faut que ñu améliorer gouvernance bi ngir alal dem ci askan wi. Il faut le faire.
Yow Cour des comptes, Cour des comptes bi nga wax, yow yaa taxaw fii ci kanamu nit ñi, taxaw devant tous les Sénégalais ne am na ay dossiers yoo xam ne man maa ci teg sama conco. Ay dossiers yoo teg conco, loolu mooy lan? Kon yow yaay kilifa naafeq yi. Su fekkee ne ay dossier da nga koo jël teg ci ay conco, yaay kilifa naafeq yi. En 81 xaw ma, en 82 xaw ma, en 81 xaw ma 82, Abdou Diouf dafa taxaw maison du parti ne ma ma dëgëral, gars yi ne ko waaw. Mu ne ma dëgëral, gars yi ne ko waaw. Mu ne ma dëgëral, gars yi ne ko waaw. Mu jóg di luñuti gars yi nga xam ne ñoo sàcc xaalis. Bi mu yemee ci madame Elisabeth, ci alalu madame Elisabeth dafa yem, dafa ruux, daa dellu gannaaw. Loolu moo am Sénégal. Kuy luñutu ba yem ci sa waay, te sa waay xamal la, nga xamal ko mu xamal la, nga dellu ginnaaw. Yéen ñëpp ay sàcc ngeen. Maay wax Abdou Diouf di dem ci xalifa généralu Tijaan yi naan ko jàppaleel Macky Sall. Waaw waaw, dina jàppale Macky Sall kay.
Parce que yow bu fekkee Macky Sall daf lay jox ay millions weer wu ne, soo ñëwee Sénégal mu abal la kër nga dëkk fa di def loola neex, te millions yooyu doo ci fay dara, doo ci fere dara fii ci Sénégal. Yaa ñàkk jom, yaa ñàkk fayda. En tant que ancien président, yow nga 40 ans nguuru nga ko, mënoo am foo dëkk Sénégal. Loolu mooy payu workat. Workat su woree ba noppi yaakaar ne moom lii mu wore nit ñi dana am fu mu ko jëriñ, du ko jëriñ tus. Senghor bañ koy suuli bërki Dembo Njaay 2006 sama kanam la romb. Ab doomam toppul ca rob ba, jabaram toppul ca rob ba, te am na doom juy dund, jabar ja ngay dund. Keroog ba mu wàccee nguur ga la ko jabaram ne ko man ci nguur laa juddoo, ci nguur laay dee, kon nag man dem naa sama yoon. Waaw, dama ne Sénégal ñun kan la ñuy am un Sénégalais, un patriote, koo xam ne kii daa bëgg réewam, koo xam ne kii faalewul tubaab. Kenn lañ ci amoon muy Serigne Touba. Ndax wolof bu gisaan ab naar du xam ne ndax ab shérif la am déet, dajale ne àddiya bu yàgg daal di koy jox di sukk karaam. Bu ñu masaan gis ab tubaab daal di denc suñuy jigéen, denc suñuy gone, daal di génn raam sukk fi kanamam. Bu dee dóor mu dóor, bu dee nangu alal mu nangu alal, bu dee jàpp jaam mu jàpp yóbbu. Loolu moo fi dellu si tey, te Serigne Touba raxasoon na ko ba mu set wicc, fajoon na ko ba mu wér kenn. Mooy ca góom boobu ma leen doon wax, fajoon na ko ba góom bi wér. Wallaahi bëgguma saaga, waaye sama xol jeex na jeexin boo xam ne bii li nekk ci sama xol bii moo raw ay saaga. Wormaal leen seen bopp, wormaal leen seen bopp. Ana Njuga Kebe, ana Alaaji Njuga Kebe. Kenn ëpp ko woon alal, ana mu tey? Ana Alaaji Jiini Mbay, kenn ëpp ko woon alal, ana mu tey? Ñii fi nekk tamit te yor alal di ko def ay béjjën, di ko xeexe nit ñi, nañu xam ne ëllëg si biir sax yi ñooy lekk seen yaram ak seen yax yi, lekk ko ba mu jeex tàkk. Alal ji ñu liggéey lépp mbaa li ñu tappale lépp dajale ko fi, fi lay des. Dëkk boo xam ne bii da ngay lim lu mat ay 500 milliardaires, dëkk ba am ñuy taxawaalu di fanaan ci ay mbedd, ñii di jaay seen bopp ndax am lu ñu dunde, ñii di jaay seen ngor ndax am lu ñu dunde. 4 avril bële passé nga jàpp ay jeunes, jox leen xaalis, jox leen sandwich, gaareel leen ay car, yëkkati ab xaalis jox leen pour ñu dem di seetaan défilé bi. Impopulaire weesuwul loolu. Événement bu am noonu ngeen koy doxale. Ay carte élection yoo xam ne dañ koo jël jox ko ay gone ñuy dugg ci ay porte à porte di jox nit ñi ak di leen recenser, di leen dindi ci ay liste. Ay carte électeur yu taxawaalu ci ay loxo ñu tekkiwul dara, ay golle puyle. Administration boo xam ne bii kenn du la ci wax dëgg. Bulletin de naissance sax boo ko bëggoon soo demee ñu lay laam-laamee ka taxawaalu loo ba nga bëgg a découragé. Nit ñi dañoo am droit am carte d'identité, nit ñi dañoo am droit am seen carte électeur, nit ñi dañoo am droit ci institution administrative yi. Ku Ci soxla kayit warul sax def 5 minutes. Su fekkoon ne jubal nga ba dëkk bi yëpp kenn ku ci nekk nga jox ko gëddam, moom itamit moom di citoyen mu wëlbatiku jox dëkkam, jox gëdd, jox dëkkam gëdd, di fay ay droit am. Waxuma la ñëpp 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 téeméeri 100% yi dinañu liggéey, waaye 80% Sénégalais yëpp dinañu liggéey. Waaye bëgg a nekk ministre, bëgg a nekk député, bëgg a nekk conseil administratif benn entreprise, ba bëgg nit koo xam ne kii yow cumulé nga lu mat six postes mbaa lu mat sept postes, lépp nga di ko fayeeku. Bilaay, yéen a ñeme riba, yéen a ñeme àq, yéen ay mbaam. Xaj sax moo leen tane, jikkoy xaj moo tane li ngeen nekk. Dëkk boo xam ne bi dañuy jàpp ay gone di leen di ay gone yu am 2 at ak 3 at di leen tëdde, ay gone yu am 7 ans di leen tëdde, di loqati ay bëtu nit, di dagg ay cëru nit. Di dorage sama ñuy dorage sa jabar. Yow nga dorage sa jabar, sa taaw bu góor yéeg, bu wàccee sa xarit yéeg, sa goro bi nga xam ne sa goro bu góor la yéeg, say xarit yéeg, ngeen tëddee sa jabar. Bu ëllëgee ngeen dem ci jabaru keneen dorage ko. Na ngeen defoon sa jabar ak ndaw waa jële, yéen ñëpp ngeen jàpp ko, sëy ko yéen ñëpp, ndax jinne ya ngeen di jaamu loolu la ñuy gëm. Yéenay doomeraam, ay doomeraam ngeen. Assane Diouf li mu doon wax lépp dëgg la. Man moom naguma ba heure bi di ko soog a gëm, ndax au moins yàgg naa côtoyer politicien. Duma politique nag, waaye li ma doon liggéey may na ma ma jege ay politicien. Li ma nekkoon may na ma may toog ak ay politiciens ñuy wax may dégg. Ay jaam ngeen, ay workat ngeen, ay naafeq ngeen, ay lekkkatu riba ngeen. Yow balaa ñu lay fal ministre wala balaa ngay dugg ci gouvernement bi, sa nopp yi ku la xool sa kanam gi, sa nopp yi dong lay gis. Tey jii sa lex yi génn bay suul sa nopp yi, sa lex yi génn ba amatoo ay tuñ. Nga nekkoon fële ci biti di wax dëgg, tey nga ne ci biir doo wax dëgg. Continuer leen ci loolu, waaye bis mi ngi ñëw. Man de xaw ma man naka ngay amee doom ak ay jabar, wala nga am benn jabar am ñaari doom, nekk nit juddoo Sénégal, yaroo Sénégal, xam lan mooy valeur, xam sunuy valeur, di tox di taxaw ci télévision yi ak rajo yi di fen, di sàcc alalu réew mi. Ku jaaxlewul, lii doy na waar. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, particulièrement di gërëm Pape Alé, particulièrement di gërëm Ousmane Dramé bi nekk États-Unis, ak gars yi nga xam ne yëpp, internet yëpp yi nga xam ne ñi ngi monté ay vidéo di dénoncer li nga xam ne ni moom ngeen nekk, di balu ñëpp ak na ma ñëpp balaax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.